Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Fi may jeexale mooy génération yi nga doon def rek. Dafa mel ni léegi bàyyitoo xel sax ci làmb gars yi mujjee ñëw, comme ni nga doon waxee génération de 95, génération.
Si, bàyyi naa ci xel bu baax a baax a baax. Xam nga fi ma toll tey ci làmb, maa ngi suivre lépp. Génération laa xam, dama ko gën a kii nag. Xam nga booy xool, moom laa la wax, bëri amatul révélation ñi daan génn bareetul. 2005, 2006, 2007, 2008 ba 2009, ñoom Ama Baldé du lokku ko. Amatu fi, amatu fi. Xale bu fi bëgg kii dem exode. Anu xale bi jëloon tournoi Fallou Ndiaye bi?
Ramdan.
Anu mu bi muy bëgg fël ñu bëgg wax ci moom nee na fër dem. Siteu ma nga ca NMA ba. Waaw. Bu ñëpp demee, ku fi des? Yéen mën ngeen suivre làmb ji actuellement nii. Yéen moom tollu ngeen ci ñoom, mais ñun gisatuñ leen, génération yu bees yi. Parce que wane wuñ fi dara. Wane wuñ fi dara. Bon, booy xool qualité bi ñuy ñëwee sax bariwul. Xale yi fi am avenir da nga koy compter te ba ñun boo gisee statistique gu làmb ñu xamoon ko bu baax, parce que booba rivalité yi entre jeunes dafa bari. Balla Gaye bëgg na génn, Bathie Seras bëgg a génn, Balla Diouf bëgg a génn, Lac de Guiers 2 bëgg a génn, Issa Pouye bëgg a génn, Baye Mandione bëgg a génn, ak kanati Modou Lo. Ñoom ñëpp ñu bëgg a génn ci benn kii. Am nañu exilé sax ay Talla Gaynde ak ay kaas kooku dem nañu bitim réew. Du ñu woon jeex, ay Zoss a ngi woon ci biir. Mu li ma lay limal, mën nga ko lim nii? Est-ce que mën nga ko lim ci génération bi nii may limee nii?
Déedéet.
Mënoo ko. Boo ci limee huit doo dem. Te man mën naa la limal lu taxoon statistique làmb ñu mën koo def di suivre làmb pas à pas: Balla Gaye, Modou Lo, Lac de Guiers 2, Nees, Papa Sow, Issa Pouye, Baye Mandione, Zos, Balla Diouf, nu mu tuddati encore, Moussa Dioum. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci loo boobu. Da ngay lim Tapha Tine mii ci la bokk, Talla Gaynde, ay Maam Góor Diouf, ay Saalum Saalum. Lo amati nga ko, Lamine? Wax ma ndax amati nga ko.
Déedéet.
Looloo tax nag xam nga ñu bari ñun léegi ñu ngi koy xoole de loin. Peut-être yéen la ñuy gën a déglu sax, léeg-léeg ngeen ñuy jox yenn mbëri, mais ko ci topp at mi du ko jeexal sax. Du ko jeexal sax, ñu ne la daanu na daanuwaat. Am na gauche yu may dégg fa, xool, am na benn gauche bu ñuy wax Ada Fass.
Ada Fass, waaw.
Tur bi rek, tur bi, mais bi ma ko seetaanee, mais dama ne kii lu ko may tur, lan moo ko may tur bi ma combat mu moo ko kii Onde le Fou.
Onde.
Quelle médiocrité! Te ni ma dégg woon turam, pour man génie la. Benn yoon laa seetaan combat am, après ñu jox ko Onde le Fou. Te moom normalement Onde le Fou bi muy bëree, moom xamagul sax luy làmb.
Dëgg la de.
Bu ko Onde le Fou ma ne mal mënee noonu, toroxal ko noonu ci xale bu tuuti, ma ne attends Lamine, kaay ma wax la dara, pireetul ci làmb ji. Nii ma la limalee champion yooyu ci jamono amatu fi. Xat-xatloo boobu, raj-rajloo boobu amatu fi, amatu fi. Te am na ñoo xam ne mën naa la limal ñii nii, mën naa leen ber indiwaat beneen génération, ñoom Boy Sey. Xoolal Boy Sey lu mu fi deful. Dun xaaf. Am na temps ñu lëmbe lëmbe xale yi, lëmbe diggante bi dafa am ay siré, ay siré seras.
Ñoom Gambien.
Gambien ana ñu ay nu mu tudd, des na sax Pikine, kii Guinéen. Xoolal génération boobu doon ñëwaat ak beneen ruq bi encore des na, des na, des na, des na, des na ñu bari mën naa la. Mën naa la Non, après la, mais avant ñooñu.
général ñoom Bruce Lee.
Amoon na mbëru naar bi te dëkkoon Pikine, damay fàtte tur bi. Xool ay lay gaynde façon yooyu. Pape Mor Lo, xale yooyu. Mais amatoo leen. Ay super jamono amatoo leen fii. Nañu waxante dëgg. Du boy yi. Moo tax bon ñun, moo tax bi nga ma laajee génération bi, man la génération bi moom nañu toog xaar leen ci angle bi rek. Ñi njëkk a fële daal ñu téye leen. Mais fa ñu ne moom jóge wuñ fa. Waaye nag li indi loolu mooy encadrement yi moo baaxatul. Léegi n'importe qui ngay gis ci banc bi mu toog, koo xam ne mosoo gis mu bëre. Xamoo fu mu jàngee bëre di entraîner ay mbër. Ay dirigeant yoo xam ne yii bu doon démb du ñu taxaw sax ci cumukaay.
Dëgg la.
Cumukaay du n'importe qui. Ñooy indi mbër yi léegi. Moo tax xale yi gis nga li ñuy def léegi. Da ngay daanu di fërënku ci suuf si, di dagg see téere di sànni. Manque de valeur, manque de valeur. Daanu dagg sa téere sànni mooy lan? Xam nga lu muy signifier? Ci gàllaaj gi laa ko yaakaare woon, waaye du ci doole ji.
Dëgg la.
Et puis mbër day am jom, boo daanoo jógal, boo daanoo jógal dignement, dem xool la la daan, bu beneen yoon dootu la daan. Waaye di fërënku bàyyi naa lamb, da ngay dégg sax te dafa ko sax juróomi combat. Kon yow lan moo la indi woon? Wala nga jël gàllaaj bi nga gënoon mise nag, bi nga gën a def xaalis, moom ngay dagg.
Sànni.
Moom ngay dagg, bi nga gën a def xaalis. Moom ngay dagg sànni ko, gis nga ko ba tàyyi.
Dëgg la.
Daanu ba pare, see waa kër jàppale di la nguuta mbay di yóbbu. Dafa ñaaw ci mbër, nañ ko bàyyi. Jàmbaar du def loolu. Jàmbaar day daanu jóg, sigg xool ñu tàcc ko, mu dem xool la ko daanoon, mu bañ cee daan.
Mu bañ cee dellu.
Waaw, bañ cee dellu.
Dernière question bi mooy dama lay laaj, boo doon joxe yow ban mbër nga jàpp ne mooy meilleur lutteur saison 2018 2019 bi, kan ngay désigner?
Meilleur lutteur saison 2018.
2019 bi, saison bi ñu génn.
Bi ñu génn nii. Xam naa ne daal Balla Gaye def na révélation, def na benn revigoré wu bu doy waar. Balla Gaye mi ñu ne woon jeexal na, dafa revigoré wu ci at mi. Moom daal bu may joxe daal ku ma yéem ci loolu, moom la, ci defaruwaat, ci dellusiwaat, wanewaat jom, wanewaat ne am na lu des ci moom. Waaw, moom daal laa xam ne daal def na lu ma yéem ci at mi ñu génn.
Ci saison bi.
Waaw, saison
boo doon joxe meilleur lutteur, moom nga koy jox daal?
Non, pas meilleur lutteur sax, pas meilleur lutteur, parce que dañu mënante.
De la saison.
Dañu mënante, xam nga kii dafa daan kii deux fois, ñii daan deux fois, ñii daan deux fois, mais def na déclic boo xam ne dëgg yàlla jom rek ko may. Moom Balla Gaye, li may yéem ci mbër moom def na ko ren, muy dellusiwaat ak na mu dellusee ak la mu wane, te mu bëri ci deux combats. Xam nga moo Gris Bordeaux dafa lijjanti. Waaye mook Modou Lo nag la mu doon lijjanti daa mat.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom jaaxal na, li ma jaaxal ci Balla Gaye la.
Am na solo.
Modou Lo aussi, booy joxee beneen kii bi tamit, gis nga dafa daanu janvier, juillet mu daan. Lac de Guiers 2 aussi, gis nga ci carrière am dañ ñëwoon du bëre, gis nga booy ñaa bëre la na ko mu bëre. Kon yooyu yëpp ren bokk na ci li ma kii, mais meilleur lutteur moom des na ci ñoom, des na, des na.
Des na ci ñoom.
Waaw, des na, waaw.
Ay looy tàggatoo?
Des na, waaw. Di la gërëm, di la sant bu baax ci question yi, am na solo parce que daf may permettre muy duggaat ci yenn ruq yi yi may gëj a wax, yi may gëj a kii, di wax internautes yi aussi, di leen nuyu. Je pense que li ñu waxtaane dina dugg seen xel. Ñoom it am nañ ay contributions yu ñu ciy def ñaare. Li may déplorer rek mooy nañuy échanger ak ñoom. Dañu bàyyi di saaga nit ñi.
Dëgg la.
Nañu bàyyi yu ñaaw yi ñuy teg ci yoxu nit ñi, parce que dañuy bëgg ñu am lu ñuy contribuer, moo tax ñuy wax. Mais sinon bu ñu waxul du ñu tontu.
Dëgg la, dëgg la.
Waxeel sa xel, waxeel sa xam-xam, waxeel li nga xam ne lii moom la sa xam-xam may. Mais bul saaga. Saaga baaxul, xaste baaxul, wax ju ñaaw baaxul.
Dëgg la.
Looy wax nit, xool ko ci sa bopp. Koo xam ne boo ko rombee ñeme woo ko saaga, kon boo wéetee amal ngoru bañ koo saaga.
Dëgg la.
Loolu laay rek laay déplorer ci toujours ci réaction yi.
Dëgg la.
Parce que parfois dañuy yaakaar ne da nga dal seen kaw mbër. Déedéet, ñun nous sommes des commentateurs. Ñun faruñoo kenn kenn kenn. Ñun bu ñu doon far sax duñu far ak mbër yi, duñu far ak mbër yi, déedéet.
Man ñoom Yékini sax ñi mënoon te mën a bëre lool, ay Moustapha Guèye ak kon maam Njambaan, nga xam ne seen temps moo gën a rythme cran bi sax amu ci woon mbër ñun. Kon je pense que dañuy wax rek ci sunu xalaat ak li ñu jàng, waaye du sax dañu xam lépp, dañu xam lépp. Léeg-léeg ngay wax koo xam sax moo la gën a xam, wala la mu fekk fekk woo ko, waaye yow yàlla, yow la yàlla nattu ngay nettali. Loolu rek la. Di leen gërëm, leen sant, di nuyu sa patron, di ko Ibrahima, di ko féliciter bu baax, ndax moom it am na touche bu mu indi ci làmb ji. Am na touche bu mu indi ci làmb ji. Loolu ñu ngi ko ci féliciter ak équipe bi nga xam ne moom la yor, équipe jeune. Am na solo parce que tamit site yi aussi création d'emploi la, waaye tamit nañuy jël qualité. Waaw, nañuy jël qualité aussi, wala ñu jël xale bi former ko ba bu poser question, ki muy poser question mën a répondre. Bon, néewuma ñëpp, mais am na si ñoo xam dëgg yàlla dañu war a former waat. Waaw, ci questionnaire yi ak ci mel noonu, former leen, dimbali leen, ndax ëllëg ñu am lu ñu téye ci métier bu dul site bi ñu nekk sax, peut-être ñu mën a avancer, mën a am lu ñu gagné suba ci liggéey bu rafet, liggéey bu baax. Jërë ngeen jëf, di leen sant.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.